Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Jomaay. Dama dégg nit ñi di wax ci bi nga xamee ne génn na, Yàlla dogal Jomaay, président Jomaay di dem ca fële nga xam ne moo di ca palais ba, te Macky Sall woon leen fa. Bi nuy dem, ñu ne Ousmane Sonko lu tax muy dem, ndax moom falunu ko. Dégg naa ñu bari wax ci, ku mel ni Moussa Diakhaté nee na lu mu fay wuti, yow it lu ci sa yoon. Dégg naa ku mel ni bii tey Walfadjri di ci wax. Xam nga ñoom léegi gaa yi feeñ nag, léegi noon yi feeñ, ñi nga xam ne doo ay noon lan wala ay nit lañ yoo xam jabalise mooy seen mbir, léegi ñu tàmbalee feeñ. Dégg naa Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne moo nu diggoon fii demi maintenant demi maintenant xaw ma maintenant demi, ndekete boobu aw yoon wu gudd da doon guddal rek, waaye ci kii la jëm si woon, nu mu tuddati, ci Amadou Ba la jëm si woon, waaye amut woon décision ak ambiance pour ne dafa bëgg a jiite Sénégalais yi, waaye aw yoon la doon wut rek mu xàll pour mën a jaar fii. Xam nga Mamadou Ibra fi mu toll ci intellectuel, ci xam-xam, ci nangam, nga xam ne man bu yàgg dama daan xalaat jamono 2012 bi Macky Sall falo laa ne Mamadou Ibra de mën naa bokk ci gouvernement bi. Wallahi doon naa ko wax nii di ko kii, ndax booba xam naa ne bu proposé woon wala mu wane benn acte rek, Macky Sall mën na koo fal sans sax benn condition ci wàllu politique ak yooyu, ndax ci dimension bi mu yoroon, ndax ñoom dañoo liggéey ci maris président Macky Sall doon président, dañ ciy liggéey ñoom, ndax Ablaye Wade ñoom ñoo ko gën a jëbalise. Xaw ma laaj bi ko ci Mamadou Ibra doon laaj ba Ablaye meroon ci noonu yooyu yëpp. Bu fekkee moom itamit wax naa ne hôtel bi ñu jëlal Sonko ñoom, te ñoom dañoo wax ne dañoo bëgg a changer système bi, ndax hôtel boobu kuy bëgg a jël yooyu di nga jël frais yu seer yooyu di ko en tant que ko xamante ni mi ngi nekk dëkk ci koñ yi nga xam ne koñu public la, Mermoz di ab président ci wisit yeeg Kii yi ak occupation yi ko nit ñi di def, ñu jël benn hôtel ngir mu dem fa. Ñaar am ca mooy sécurité am, mu mën a dallu. Koo xamante ci weeru koor nga génn, suur bi nga génne ci suba ga da nga nekk campagne ba ni nga dikkee jël ndam li ci campagne nga nekk, doo nelaw guddi, doo lekk ba suur, boole kook di woor. Ak sécurité am sax jàpp naa moom ci boppam, ak sécurité am ak sécurité waa kër ga, ndax bokk ak moom njaboot ga kër ga, loolu ñàkk sécurité sax lay doon, ndax njaboot ga dootu nu mën a dund benn dund. Mu def loolu mu ne noonu. Te pourtant Macky Sall bi muy wax fii fal Amadou Ba premier ministre, dana ko ak ministre nu mu te gouvernement engagé wala gouvernement force pour liggéey, pour ñu wàññi kii forcé pour xale yi am ndaw xëyu ndaw. Pourtant booba de mënoon naa wax ne pour économiser waroon naa wax li Mimi Touré waxoon, nanu wàññi ministère yi nga xam ne bu ñuy dem président Macky Sall buy dem déplacé wu, li koy topp ci moto, li koy topp ci oto, li koy kii. Te booba xëy ndaw yi ñu ngi kii. Président Macky Sall donc déplacé wu jóge Touba Ndakaaru ñëw Touba, loolu daanaka ay xale ay nangami xale mën nañ cee am liggéey. Déplacé wu rek gaasuwaalam ak ñi muy àndal ak ab fest fo fonction ak la muy fere ci yoon audience bi rek ak ña muy fekk rek, loola ñaata xale ñoo ci am mën a am xëyu ndaw. Pourtant wàññiwuñ ko te Mimi Touré te booba moom Mamadou Ibrahima fi. Beneen bi ci des, Aliou Ndiaye mii nga xam ne moom tamit nekk TFM, ci débat yi mu doon def après bi mu ne ñoom waa Pastef ñoo wax ne xaalis bi jox naa ko kii Ousmane, xaalis boobu war nañ koo leeral. Xaalis bi pour mun koy leeral, Aliou lañ koy leeral wala waa Pastef yi ko joxe xale ya? Gis nga xaalis boobu ñu doon joxe, moog la waa ji doon wax, sëñ ba doon wax gëmmal dóor, ñoom dañ doon gëmm di dóor. Ñaata nit lañ tëj ci kii, ñaata nit a dee ñoo xamante ni, ñaata nekkoon ci kaso bi, ñaata la seeni liggéey kii. Yow kay comme journaliste nga, yaa waroon a dem li Cheikh Bara Ndiaye wax, yaa waroon a dem nga lijjanti ji loolu. Fan nga koy, fan la xaalis bi, fan la jaar? Xaalis boobu ñoom soxla wun woon, liñ soxla woon mooy Sénégal fexe ba baax. Xam nga loolu yaa ngi koy soog a gis, dangaa war a wax militant buy jël xaalis di ko jox nit ngir bëgg mu falu. Lii ñu ngi koy soog a gis, lii moom amul, lii phénomène la. Mais nanguwuna waxe benn phénomène Sonko wala porté bu Sonko mën a politique wala nu mu mën a suyee ak ni mu fi jëlee Macky Sall. Te loolu di leen li leen naqare, ndax emaasu Jomaay ak taxawaayam ak gone gi mu doon ak ñoom ni ñu yàgg àndeek état nekk ci wetam, jàpp ne loo état rotal ñu for di duñ orienté état ci ne ko nangam a ngi xew. Xam nga baykat bu séenee aw xiin wuy ñëw te xiin wi du noor, daa war a dunde yaakaar. Xam nga xiinu noor moom mën naa wuri, waaye xiinu nawet moom baykat bu ko séen moom da nga war a dunde yaakaar. Waaye ñoom nag seeni mbir a jeex. Gis nga léegi li des fi mu toll ci réew mi, ay boroomi xel ak boroomi xam-xam. Ñu ne Ousmane Sonko lu tax muy dem? Nit ñi nan fàttaliku ne li Moustapha Diop bu Walfadjri wax, falunu Jomaay. Man personnellement man faluma Jomaay, man Ousmane Sonko laa fal, mu fal Jomaay. Kon Ousmane Sonko ñun la ñuy contrôler, même bu Jomaay esegoon fi ñu toll, ñun amuñu problème ak Jomaay. Ousmane Sonko la ñuy amal problème. Ousmane Sonko moo am ak Jomaay ak problème. Te it gis nga képp ku mas a jóg liggéey liggéey bu toll nii, yaa koy contrôler sa bopp. Dootoo nelawati, dootoo lekkati ba suur. Fi ñu toll Jomaay bu ko neexee mën naa tëdd di nelaw ba mu ne, waaye Ousmane Sonko sañul nelaw ba màndi, sañut lekk ba regg. Ndax lan? Li nit ñi gàll ci aw loosam, li nit ñi gàll ci aw loosam. Koo xamante ni nangam 2014 ñàkk nga sa liggéey, ñàkk sa lépp, yendaloo guddi, yendaloo bëccëg, nga xëy tey procès Sénégal dong ñor la ngir nit ñi am liggéey, ngir dund bi wàññeeku, ngir justice nekk ci yoon, ngir sécurité am solo. Waaye yow falu te ñoom war na noo roy ci Ousmane Sonko de. Ñoom ñooñu, ñoom journaliste war na noo xool ne intérêt personnel sëñ bi loolu dafa tuuti, dafa tuuti. Nit koo xamante ni loo dundee nii rek yaa ak sa jabar ak say doom, loolu rek, loolu moom la bàyyi may def de. Fas yi ak xar yi ak mbaam yi yëpp lu nu dundee ak lu nu dundale seeni doom. Ginaar yi loolu rek la ñuy def, picc yi loolu rek mooy seen kii. Nit nag su wàccee darajaam ba ni picc yi dundee noonu lay dundee.
Te picc sax daa gëm Yàlla, ndax bu xëyee lu mu am da koy joxe, lu mu am day fanaanoob xiif, bu bët setee mu dem wuti, bu amee ñëw bokk ak doomam. Loolu mooy kii sax. Beneen bi ci des, danoo gis ci boo jàngee ci lislaam, Moussa ak Haaruna dafa mel ni Ousmane Sonko lay wone ak Jomaay. Te ñun ñoo ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñoom ñaar ñoo bokk génnandoo ci kaso bi, ñoo bokk kii, ñoo bokk nekk woon impôt domaine, kii yore ko, kii yore remplacé kii. Ñoom ñaar ñoo bokkaat bokk benn parti bu nuy kii. Kooku sëñ bi bu demee ci première visitam di dem palais gisanteeg Macky Sall. Ak beneen bi ci des, yonent bi salaa sallam li mooy ki gën a réussir ci àdduna, waaye daa amoon ne àndandoo. Seydina Aboubacar ba muy gàddaay, xanaa boobu ab yonent dong, boobu yonent bi lan sonal, saxaaba yi sax sonal na, waaye yonent bi, lu tax yonent bi tàmm Aboubacar ne ko ñëwal nu ànd, yow yaay sama àndandoo? Lu tax bi muy yor lislaam bi mu dikkee Seydina Aliou la jël ngir mu nekk xale boo xam ne day nekk ci wetam? Kon mbokk yi, kenn ku fi mës a jóg te amoo ko la nekkal sa ginnaaw wala koo àndal amul. Ñun ñu gis Jomaay moom dong mu génn, loolu mooy njombite ñun, waaye gis Ousmane ak Jomaay ñu ànd, loolu du njombite. Te yéen sax, est-ce que xam ngeen bi muy dem, président Macky Sall moo choisiroon Sonko ànd ak Jomaay, wala Jomaay moo choisir ànd ak Sonko? Loolu it waroon ngeen ko laaj ba xam. Bu fekkoon Macky Sall da leen wax ne bi may invité te palais boobu kenn amul droit di fa dem te xamuñu ñaata personne mooy ñëw. Bi ñuy laata ñëw, Macky Sall xam na ne ñaati nit ñooy ñëw. Waaye sëñ bi, yéen it dimbali leen nu nag, ñu ne sëñ bi fi nu toll defar réew mi moo kii. Ñun intérêt personnel ñorunu, intérêt ñëpp bokk ma moo nu ñor. Ñun Ousmane Sonko lim fi bëgg a jële mooy waaso ak waaso. Ñun nedda ko Bàmba, loolu daf ko fi jële. Ñun sama mbokkam séeréer la, man sama mbokkam joolaa la, sama mbokkam kii la, yooyu moo fi amoon, yooyu la fi bëgg a jële. Diw tarixa sàngam la bokk, diw kii kas nangam la bokk, yooyu la fi Ousmane Sonko bëgg a jële. Yooyu nag ko fi bëgg a jëlee dina am yoo koy actu yi wane nga am ko. Mënoon naa fal ku bokk Casamance, ku mu bokkal famille ak ku mu kii, mais moom Ousmane Sonko ñoom moo Jomaay bokku na kii sax ci waaso, kii séeréer la, kii joolaa la, wala kii soose la. Yooyu yëpp nag sëñ bi ngeen def ko, réew mi moo laaj ngir ñu tànn koo xamante ni day am ku ko jàppale. Tey bu mu àndee Jomaay ñu dem ca palais ba, tey Macky Sall mënoon na ko faa expliquer lenn wala mu wax ko, Jomaay fàtte ko. Bu boobaa kan la ko ñoom ñaar ñi ànd, am na ku nekk ni ngay observer, ni ngay observer ñoom ñaar ñëpp. Ousmane Sonko dina ne ko am na nangam bu nu toogee di waxtaan. Te it combat bi Ousmane moo ko porté ci texte yi, président mooy Jomaay mooy président, waaye ci xol yi Ousmane Sonko mooy président. Te tey bale woon ngeen nga xam ne lii ngeen di wax ne ak lii ngeen di net na Ousmane Sonko ci instant bii rek na waxoon ne na xol yi wëlbatiku, nan wëlbatiku mu joxoñaat keneen ne moom laa bëgg a samp fii ak 2019, 2029, 4, 5 ans yi ci des kii laa bëgg a samp. Kooku la ñooñu di xool ba kera lim bëgg mu am ko. Kon mbokk Yàlla, te it beneen bi ci des, nit ñi nan maandu diggante Ousmane Sonko ak Jomaay, maandu leen ci diggante Ousmane Sonko ak Jomaay. Idriss Seck nekkul woon fii ne woon léegi mburu la ak soow. Jomaay nag boo ko doon misaal moo Sonko, mënoo xam lu mu doon, danga naa lu ma xamul lu mu doon la, ñoom ñaar lu ma xamul, ndax kii mooy kii wala kii. Xam nga ab ànd dana ànd, ñoom seen ànd bi ànd na ba tey, ñaari xarit dinañ ànd ba àgg ci ñoom ñaar, ku ci nekk waxante sa morom ne ko, woo seeni soxna ne ko sama xarit bi su la fasee xamal ne fase naa la. Kii tamit ne ko xamal, woo ay jabaram ne ko xamal ne saa bu la kii ne fase naa la, fas ga dog na, ndax mooy man maay moom. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Waaye waaye maandu leen ci. Ñu ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.